Ginnaaw bi Moodu demee ci kanamu buur bi ba soldat yi indi ko, mu taxaw jàkkaarloo buur bi, ba buur bi daat koy poser ay question, daat koy laaj ni ko nag: "Yow Moodu dey, damaa gis ni jamono ji dangaa yor alal ju bari lool ba waa dëkk baa ngi koy wax, te yow dégg naa ni sax yor nga benn palais bu ndaw boo xam ni moo ngi foofu noonu nga defar. Yow ana ji alal fan ko ko jëlee?" Moodu nag daa di jaaxle, xamut lu muy wax. Mu ne ko: "Man de alal ji Yàlla suñ Borom moom moo ma ko jagleel ak sama ñaanu waajur." Buur bi nag nanguut a dégg loolu. Ginnaaw bi ko Moodu waxee loolu, buur bi nag daa di xaw a mer, daan ko: "Yow de sa alal ji jépp lay jël, dinaa ko jël te dinaa def comme ni ma def say moroom, ndax sa wax ji nii mënuma kaa gëm." Da ginnaaw ci boobu noonu nag, Moodu nag daa di jaaxle lool. Buur bi ni ko: "Mën naa laa bàyyi nga dem, waaye sa alal fu ma jaar dinaa ko saytu." Léegi nag Moodu tamitam am na problème mu bopp, commencé na di xalaat ni buur bi moom da koy sàkkal pexe, ndax képp ku musa na yor alal ci dëkk bi daal dina lay sàkkal pexe. Léegi nag Moodu daal di dem expliquer yaayam li ko buur bi wax. Yaay ji daal di triste lool, daal di jaaxle. Mu après Moodu daal di xalaat ci xelam ni ko: "Yaay, est-ce que doo dem nga neexal buur bi ak benn keesu or boo xamante ni si tey su demee dina bu ko gisee dina ma mën a bàyyi ma nekk soulagé, nekk si sama jàmm?" Léegi nag bi yaay ji jógee daal di dem, Moodu tamitam ak fitam mu dëgër daat koy expliquer waale
mbëggeel gi nga xamante ni dox na ci diggal ak doomu buur bi.
Ngir mu ñaanaale ko bu buur bi wàccee. Ci la yaay yi daal di gàddu keesu li nga xam ne mooy or bu fees dell, dem ba ci kanamu buur bi. Buur bi daal di jaaxle, tiit, daal mu daal koy expliquer ni ko alal ji de suñ Borom moo ñu ko jagleel rek, daat koy expliquer. Waaye buur bi xaw a wàcc ni ko: "Léegi mën ngeen a dem, waaye alal ji fu ma jaar dinaa ko saytu." Léegi nag si la ko yaay ji waxee sax ni ko: "Man de Moodu daf ma yóbbante ci yéen, ndax nee na ma de dafa gis ab benn xale bu jigéen bu nekk fii, waaye nee na daf ko bëgg te pare na pour takk ko soxna."
Buur bi nag dafa daal di réactionné, daal di ni ko: "Yow xanaa yéen da ngeen di xaru en tant que sama doom, ngeen naan ay mbëggeel day dox si yéen ñi nga xamante ni si maanaam man nawloowuma leen, ngeen may a wax a waxu a mbëggeel bii." Maanaam nag ci la nag ki nga xam ne moom moo di buur bi daal di koy dàq meer bi, ni ko nag: "Li ma war a def dinaa ko def te kenn du ci man dara." Ci loolu nag maanaam bi mu jàllee ci la woo doomam, daal koy alerter ni ko nag: "Yow dégg naa ni dafa am a koy bëgganteel bay waaj am ci moom cofeel fii ci koñ bi, mu ngi tudd Moodu." Mu ni ko: "Ah man be." Doom ju jigéen ji daat koy tontu, daal di tontu papaam moom mi nga xam ne moo di buur bi, di ko wax ni ko: "Man de kooku dama kaa gis rek te dama koo bëgg, te moom rek laa bëgg, te moom rek laa bëgg a sëyal ci sama àdduna. Te bu fekkee bëgg nga lu ma neex tey jii nii, kooku rek moom nga may bàyyi ma daal di a sëy ak moom." Ki nga xam ne nag moom moo buur bi daal di wax ni loolu du fi amee, ma di ko seetaan sama doom di sëy ak koo xamante ni si nawloowuma ko. Kii nga xamante ni si nag moom moo di yaay Moodu, moom nag ma ngay daal di dem ngir waxi ji Moodu li nga xam ni moom la ko ki nga xam ni moo di buur bi daal di tontu ci doomam bi nga xam ni moom la bëgg. Ginnaaw ba mu yeggee ba ca Moodu, daf ko daal di expliquer rek, di ko xamal ni ko: "Doomu paa bii nga bëgg de, paa bi parewul pour may la ko, te moom sax ni mu waxee nii li mu waxoon jugu ca, muy waa affaire sàkkal la pexe." Moom yaay ji daa di triste, daa di jooy, di xam ne nag moom daan di ko: "Moodu, man yow rek laa am, te yow rek la ma suñ Borom jagleel, te commencé nga ma di ma dimbali ba ma am yaakaar ci yow, te maa ngi wax ni nag yaakaar boobu ay Yàlla bu mu tas." Kii nga xam ne nag moom moo di Moodu daa di moom nag fu mu toog rek da nga koy gis te ni day xalaat ki nga xam ni am moom moo di doomu paa bi. Paa bi moom itam fa mu toog mu ngi xalaat, muy doomu buur bi, mu ngi xalaat ki nga xam ne am moom moo di Moodu. Moom Moodu jekk saay daa di dem ci fi nga xamante ni si rek moom moo di ci marché bi, di am lu mu fa doon jënd rek, si la daal di dajeek ak doomi buur bi foofu, daal di mbëkkanteeg moom. Ginnaaw bi mbëkkanteeg moom, ñu toog waxtaan foofu noonu. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ba noppi nag, si la ko doomu paa bi ni ko: "Man dinaa def le tout ba sama papa am may la, may ma la, te dina la bàyyeeg ak lépp li nga xamante ni si moom nga am." Léegi nag ak ki nga xamante ni si nag moom mooy doomu paa bi daal di delluwaat ca ki nga xamante ni moom moo di ki papaam, daat koy expliquer cofeel gi nga xam ni am na ko ci Moodu. Ak ginnaaw bi nga xamante ni si paa bi moom itam gis na ni doomam ji dafa bëgg Moodu, te maanaam sa dem na ba sës, mu ne léegi wol leen ma ki nga xam ni moom mooy waajur bu jigéen bu Moodu. Bi waajur bu jigéen bi ñëwee nag, ca la ko daal di xamalee ni ko: "Nee ngeen da ngeen a bëgg sama doom, waaye du yomb ci yéen, ndax lii ma leen di laaj boo leen ko amul duma leen may sama doom." Léegi nag ci lañ ko daal di wax ni ko: "Ana lan nga koy maanaam jaaye muy sa doom ji, lan nga koy mayee?" Mu ne ko: 60 soldats yoo xamante ni si dañ koy aar fépp fu mu mën di jëm, ak luy tolloog 40 kees yoo xamante ni si lépp or la def, moom laa soxla. Boo leen ma ko joxee rek dinaa leen may sama doom ji. Léegi nag ki nga xam ni nag moom mooy yaayu Moodu daal di triste, dem di ñibbi. Ginnaaw bi nga xamante ni si dem na ba yegg, daal di wax woo Moodu, daal ci waxtaan ak moom ni ko: "Ah, buur bi de woo na ma, waaye nee na loolu nga doon mbébét dina la ko nangul." Ginnaaw bi mu ko waxee li nga xam ni propos yi nga xam ni buur bi tegal na ko, Moodu daal di demaat jël li nga xam ni mooy baraada bi, daal koy raay, benn géant daal di génn. Ak ginnaaw bi géant bi génnee, si la ko daal di xamal ni ko: "Man de dama bëgg luy tolloog ak 60 soldats ak li nga xamante ni rek moom mooy 40 keesi or yoo xamante ni si dama koy may doomi buur bi le." Ak ginnaaw bi nga xamante ni si nag soldats yi commencé di génn, ñëpp ñëw. Après nag kii nga xamante ni si nag paa bi daal di ñëw gis ko, daal di jombi, daal ni Moodu: "Des na leneen loo xamante ni si moom mooy tax ma may la sama doom ji." Mu ne ko: "Danga ko wutal palais boo xamante ni si palais bu riche la, moom mooy waral ma may la sama doom ji, nga mën a am ak moom benn mariage bu mucc ayib. Dinaa la bàyyi ak say ki alal, dootuma la defati dara." Si la Moodu demee daal di demandé waat géant bi loolu, géant bi daal ko koy defal. Ginnaaw bi mu ko ko defalee nag, waajuru ndaw si daal di ñëw xool ko, gis alal ji, daal di jommi ci Moodu, daal di waaru nag, daal ni nag léegi nag moom li fi sës mooy naa ko may sama doom. Ginnaaw bi mu ko ko mayee nag, ba nga xamante ni may na ko doom ji, ci ñu daal di def mariage bu neex, daal di célébrer, ñu daal di def ba ci ngoon ki nga xam ne nag Moodu daal di jël jabaram. Après ki nga xam ne nag moom mooy doomu paa bi mu ngi sëy sëy bu rafet, respecté ki nga xam ne nag mooy yaayu Moodu, di ko defal lépp. Après nag bu ñu dem ba ay jëmmi jamono, ñu gis ni nag ki nga xam ne moom moo dugaloon Moodu sa teen ba daa di wër kàggulewu ba laa di laxaas kanam gi. Ginnaaw bi mu laxasee kanam gi nag, daa di kàggulewu, dégg ni Moodu am na alal, si la daa di ñëw yor benn buret di jaay li nga xam ne moom mooy ay kafteer. Ginnaaw bi mu ñëwee ba ñëw nag, fekk jabaru Moodu bi ci kaw deuxième étage, mu daal di yuux sa kaw, daan ni: "Ah, ku ñëw jaay ma baraada bu màgget, ma jox la bu rafet lool." Léegi nag ki nga xam ne nag moom moo di jabaru Moodu bi daat koy dégg, daal dem jël baraada Moodu bi nga xam ni moo indi alal jëpp, daat koy jox ki nga xam ni moom mooy waaji bi nga xamante ni si moom moo dugaloon Moodu sa teen ba. Daal di waaji nag daal di kontaan. Jabaru Moodu bi nag moom itam yaakaar ni def na ndam, te fekk ne woo deful ndam, yàqal na Moodu alal ju bëri. Léegi nag waa ji daal dem, daal ni Moodu de tey jii lay taxaw ñàkk alalam ba ilaa yow mi diin dootul amati alal. Daa di wax raay baraada bi, géant bi génn, mu ne ko: "Mon ami, gëj naa laa gis yooyu nag, dama bëgg nga wax ma li nga xamante ni bëgg nga ko rek, ma defal la ko." Après géant bi daat ko koy demandé, mu ni ko: "Dama bëgg alal bi yépp ak palais bi ak jabari Moodu ji, nga yóbbul ma ko ci benn digg àll boo xam ni Moodu du ko xam, man rek ko koy xam." Léegi nag si la daal di jëlee jabari Moodu ji, daat koy yóbbu. Léegi nag pour sama gars yi, Ngeen xam Modou dina jotaat ci alal ji wala du ci jotaat. Dama bëgg ngeen abonné te activer seen ay cloche de notification ngir ngeen bañ a rater benn vidéo.